Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Ginnaaw presse bi, nguur gi jeexal na pëccëxoo gi am ci publicité yi. Ubbil journal bii di Réew mi Quotidien. Nguur gi nee na fan yi nag dina wotelu ab loi foofee ci pencum ndaw réew ma ngir ñu teg ci yoon anam gi nga xamante ne nag moom la ñuy amalee publicité fii ci Sénégal. Régie publicitaire yi ak agence conseil yi, ñoom ñëpp nag dina leen ràññee ba noppi nag daal leen di teg ci yoon. Léegi nag kenn du amal publicité nu la neex ak fu mu la neexee. Ñi nga xamante ne nag ñooy jëfandikoo plateforme yi di TikTok, Facebook ak YouTube, ñoom it nguur gi teg na leen i gët ci wàllu gouvernance ak rupture systémique bi nga xamante ne nag nguur gi moom la fi bëgg a jëmmal. Sud Quotidien nee na IGE boobu ba léegi ñu ngi leen di xaar ngir ñu fësal seeni rapport. Inspection générale d'État nag ci wàllu reddition des comptes ak rapport wi nga xamante ne nag waroon nañ ko fësal fan yi, boobu ba léegi ñu ngi leen ciy xaar, waaye ba léegi furaas. Ginnaaw 9 weer yi nga xamante ne nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñu ngi ci bopp nguur gi, ñoom nag boobee ba léegi seen rapport d'activité yi mënaguñ koo fësal. Jamono jooj nag Le Quotidien yéenekaay dellusiwaat ak ñun ci siiwal gi ñu war a siiwal rapport audit finance publique yi. Moom mi ngi ko dippee si xërëm bu njëkk sax la décompte continue. Waaye nag ak lu ci mënti am, waa Cour des comptes ñoom nag nee na ñi ngi liggéey ci rythme bi nga xamante ne nag noonee lañ ko mënee. Sunu naataangoo yi Walf Quotidien ñoom nag ci seen rythme googee defub dossier wu yaatu ñeel forage ak ndox mi nga xamante ne nag moom la waa àll bi di jëfandikoo. 6 milliard ñoom yoreel nañ ko waa Senelec. 500 agent ñoom nag ñu ngi ci siis wu ndaw yi te xamaguñu fan la noo taxaw. OFOR diggée nañ ni dinañ saafara jafe-jafe yëpp yi nga xamante ne nag moo am ci àll bi ci wàllu ndox. Ci samedi bi nag la ñuy amal juróom-ñetteelu édition setal sunu réew bi nga xamante ne nag nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo tegoon bu ñu toogee ci bopp réew mi ba léegi. Armée bi nag ñoom taxaw nañ temm ngir setal réew mi. Nee na dinañ si dugal seen loxo bu baax a baax. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey ñu ngi koy xaar fee ca cité Comico bu Yëmbal ngir mu màggalee xew-xew wi ca gox woowule. Enquête yéene kaay dellusiwaat ak ñun ci faatuk Jaari Sow, di gone gi amoon 12 at te ñu faat ko foofee ca Malika. Ki nga xamante ne moo def jéye jooju te yoon teg ko loxo, moom nangu na ni moo faat Jaari Sow, waaye bu mu koy def nag àndutoon ak sagoom ndax dafa jëfandikoo woon ñollu. Anam gi nga xamante ne nag moom la faate Jaari Sow ak lan moo tax mu faat gone gu jigéen gi le, lépp mi ngi si biir journal bi di L'Enquête yéene kaay. Sunu naataangoo yu Libération ñoom dellusiwaat ak ñun ci autopsie bi. Nee na nag Jaari Sow faat nañ ko ci anam gu doy waar, waaye nag gu metti tamit. Autopsie bi li mu génnee moo di kenn sàkkuwu ko, dañ ko daal di xoj ba mu mujj ñàkk bakkanam. Police Malika bi nga xamante nag moo yor enquête bi dina xamal kan mooy Modou Fall, ñu gën ko xam ci El Hadj, moom ban mode nit la, kan la ak naka la faate ki nga xamante nag moo di Jaari Sow ak moom mooy kan, lépp mi ngi ci biir journal bi nga xamante nag moo di Libération. Moom El Hadj Modou Fall ba muy jàkkaarloo ko ñi nga xamante nag ñoo di enquêteurs yi, xamal na leen lan moo waral mu daal di faat Souadou Sow, ñu gën ko xam ci Jaari. Moom nag ab technicien informatique la, ñu am 33 at. Ba muy jàkkaarloo enquêteurs yi xamal na leen rëcciwul benn yoon li tax mu def jéye joojule. Moom El Hadj Fall nee na nag laataa moo faat Jaari Sow jëfandikoo na juróomi pièce crack, te ñoll woowu nga xamante ne nag moom la jëfandikoo moo taxoon nag mu nekkoon ci état bi nga xamante ne nag moom la nekkoon, daal di meroon loolu ba noppi soppeeku doon def naka sudul noonu ba mu yóbbee ko ci jéye ji nga xamante ne nag moom la Sénégal yëpp di coow, mu di faatuk Souadou Sow, ñu gën ko xam ci Jaari. Te jamono jooj nag doomam bu jigéen mi ngi nekk ci même appartement bi mu di nelaw, waaye moom laalu ko, jegewu ko sax. L'Observateur yéenekaay moom leneen naka yitteel mu di grand bal bi nga xamante ne nag mooy war a am ci samedi gi ak waa Super Étoile. Def na gëstu bu yaatu ci business bi nga xamante ne nag mooy am ci grand bal boobule. Guddi gi nag réew mi dina yëngu, comme gi tamit dina dox bu baax a baax, jaaykat yi dinañ ci gis seen bopp bu baax, rawatina ñi nga xamante ne nag ñooy jaay lekk, ndax business bi nag dina ci dox bu baax a baax. Tàggat yaram ak Réew mi Sport, Ligue 1 fukkeelu bëccëg bi, Gorée dina dalal Dakar Sacré-Cœur, ñu ngi ko duppee sax choc au sommet. Record yéene kaay leen kaa jeexale. Premier League bi, Crystal Palace dina dalal Chelsea bu 3 waxtu ci ngoon jotee. Ismaïla Sarr dina jàkkaarloo Nicolas Jackson, mu di duelu ñaari gaynde équipe nationale bu Sénégal. Ku ci nekk nag war ngaa wane sa bopp bu baax a baax. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.